Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Moo tax
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim suñu yaakaar, di ndokkeel jullit yëpp ci weeru tedd bii nga xam ne dañoo nekk ci jeexantal bi, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu mboolem suñu rëcc rëcc yëpp.
ñu bëgg doomi njaaloo ñu bañ koo def ilimaan, ilimaan joo xam ne dañ ko samp ci béréb bu fay jiite, ndax am na nit ñi lu ñuy xebet ci moom, am na ci ñuy xebet ci moom, tegewul nag xebet gi tegewul fenn, ndax moom yoonam nekkul ci yoonam newul kenn war ko xebet ci moom dara ngir lim doon doomi njaalo, ndax yoonam nekkul ci moom.
Di sant bu baax a baax daayira Muxaddamatul Xidma ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci jumaa ju tedd ji di jumaay Seexul Xadim, muy ay jataay yoo xam ne jataay yi lislaam la, jataay la yoo xamante ne bii di dundal weeru koor, waaye tam di jataay yoo xamante ne bii lépp loo xamante ne bii nit umpale na ko ci diineem, wala lépp loo xamante ne bii nit bëgg na koo xam ci wàllu diineem, su dikkee ci barab bi rek mën na ko fee jëlee.
Waaye nag nit ñi seen xel am na ñoo xam seen xel moom dafa am lu ñuy xebet ci moom. Loolu nag la ñuy bañee ilimaan, moo tax ñu ne faaw ñu ko def ilimaan yoo xam ne dañ koy samp ci béréb bu fay jiite. Bu ay nit dajewoo ci rek nag julli jot rek ñu war a jiital kenn rek, loolu moom buñ ko jiitalee du dara nekk, ndax li ñuy bañ mooy mu doon ilimaan jot joo xam ne dañ koy samp ci béréb te am ju nit ñi di ñenn ci nit ñi di mën a xebet ci moom, doon ko sax lu tege
Loolu nag maanaam di loo xamante ne bii mën nañoo jàpp ne daanaka mën nañ ko jàppee daara rek, ndax jóg di jàngi mën naa jafe ci ñenn ñi, waaye bu ñëpp maasee di daje ci barab bi, lépp loo xam ne war nañ koo xam ci diine wala ñu xam ko ci war koo xam ci lislaam rek mën nañ koo xamee ci barab bi.
ci cëslaay bu jàkk loolu jàpp
Loolu nag taxawaay bu am solo la boo xamante ne bii bokk na ci li nga xam ne moo gën a yitteel Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy barab bi, ndax ku nekk xam na Serigne Touba ak xam-xam, ku nekk xam na Serigne Touba ak dimbale nit ku néew doole.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa génn àddina bañ denc, nee na ñu toog ab diir sulliwaat bàmmeel bi ndekete yaram
Waxuma la jataay xam-xam yi, waaye teraanga yi ñu fiy def te doomu aadama yu bari yittewoo ko rek war naa mën a tax mbokki jullit yëpp taxaw ci te jàppale leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
mu ne ndax loolu day wane ne moom ku joxe la, ak ndax koo xam ne dafa faatu ba suuf si lekk aw yaramam day wane ne moom
Di rafetlu seen doxin, di ñaan suñu borom taxawu leen bu baax a baax te dimbal leen te nangu seenu liggéey.
Xam naa ne mu julli moom bu suuf lekk yaramam moom bu jàppoon lekk yaramam dara nekk la, ndax loolu moom mooy aada, mooy cosaan.
Nee na ñëpp xam daal ne taxawaay la boo xamante ne bii yoonu murid lañ fi taxawul, taxawaay la boo xamante ne bii Cheikh Mamadou Mountakha lañ ko defal, te lépp loo xamante ne bii Cheikh Mamadou Mountakha moo ko war a def nag, taalibe yi ñoo ko war a def.
Yi baax mooy yarami nit ñi suuf da leen di lekk, loolu mooy aada. Am na diir boo xam ne bu ko yaramam ne ci biir suuf, suuf da koy lekk, mooy day seey daal, di ñaan seey, day seey.
Kon nag maa ngi encouragé mboolem taalibe yi ñu gën a jàpp ci liggéey bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy liggéey di ko amal, muy liggéey bu am solo boo xamante ne bii lislaam bi yëpp lañ koy defal, waaye yoonu murid yëpp lañ koy defal.
Yax yi itam mooy mujj, waaye mooy am na diir boo xam ne bu àggee tamit day seey. Loolu moom la Yàlla bindee. Noonu la bindee yaramu nit ak ni bindee suuf seen jëflante, loolu lay jur.
Di ñaan ci barki Seexul Xadim rek, képp koo xamante ne bii jëf nga ci wala nga taxaw ci rek, Yàlla na suñu borom fay la lu kawe sa njort ci barki Seexul Xadim.
Kon loolu moom kenn képp kuy dikk ko jàpp ne koo xam ne yaramam.